ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Internautes yi, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi nag, tey ñi ngi Njaasaan ci gàmmo Njaasaan. Waaye bu nu tuddee Njaasaan, di ngeen gis ñu dugg kër goo xam ne Njaasaan nekk na ëttu këru kilifa diine bu mag. Waaye nag Yàlla dogal na dinañ fi tudd koo xam ne ku ko dégg xam ne bokk na ci ñi porté Njaasaan ba tax ñu xam. Kooku mooy sunu nijaay di El Hadji Bécaye Mbaye. Ngeen gis gàmmu gi, taxawaay bi mu ciy def Médoune. Fu waay bawoo jóge Ndakaaru dana jaar kër Alaaji Bécaye ndax ni mu mel ci Njaasaan. As tey ñi ngi ci gàmmu Njaasaan, ni nu ko waxee, gaa yi yëpp ñëw nañu teew. Gis nga mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñu ngi lay ziare, di la ndokkeel ci gàmmu gi, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokku internet
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di leen nuyu, di leen gërëm. Yéen samay waay ngeen. Yéen moom maak yéen a bokk lépp, ñoo bokk terrain bi. Xam naa tey man ngeen tàllal micro bi rek, waaye ba beneen yoon ma tàllal leen ko, ndaxte yéen vraiment gis nañu liggéey bi ngeen di liggéey. Bu dee ci làmb, vraiment dañu ne ku yokkul yaa wàññi, te yéen vraiment wàññiwu leen dara, da ngeen a gën a yokku, affaire bi gën a baax. Dem ngeen ba promoteur bu jóg wut site, manager yi wut site, mbër yi sax danoo am site. Kon maanaam loolu mooy lay won ne rek information baa ngi jàll. Yal na leen Yàlla taxaw. Ngeen ñëw Njaasaan nag. Fii nag moom fii la sama waajur juddoo. Fii la jóge dem Ndakaaru. Booba xale la, war a toll ci jàng métier. Sëriñam sëñ Abdourahmane Kunta xool ko ni ko fii Njaasaan la, amul métier, aw xuraana fi am ak julli ak ñaan, ay sëtu yonente fi ne. Demal ba Kanda nga jël oto dem Ndakaaru, nga xooli noo fa jànge métier. Mu jóge fi wàcc Bargny ci ku ñuy wax sëñ Bekaay. Bekaay kooko dafa yor maçon la woon. Sama jàngal sama papa métier ba sama papa retrouver ay mbokkam ca Tëngéej, dem fa. Noonu lay jóge ba dem fekk magam sama maam ca ñaari tali. Fa la xamee sunu waajur bu jigéen sunuy nopp ba jël ko ba am nu ci ba ñu mën a retourner waat dellu si waat Njaasaan. C'est-à-dire man sama papa sama maam la, sama yaay sama cousine la.
Waaw.
Comprendre nga? Voilà, ñun ay bete bete lañu. Waaw, dañ cee ndobinu, suñuy mbokk yëpp benn lañu. Waaw, sama papa sama rakku yaayu papa la, sama rakku yaayu Yaay la.
Mbokku géwél rek. Mbokku géwél rek.
Ñoom ay géwél lañu. Voilà.
Kon Es Bécaye juddu na fekk Njaasaan ci kër gi, waaye nag porté na drapeau bi, am taxawaay bu am solo. Li nga wax sànq ci ñun, ku yokkut yaa wàññi. Bi nga ñëwee ci Njaasaan, Dem Ndakaaru daan sa doole, loo amaat da ngaa dëpp ñëwaat samp Njaasaan ne fii mooy sama dëkk cosaan.
Waaw, parce que man Ndiassane Ndakaaru laa juddoo. Man Grand doo booy Grand Dakar. Man kër ga nga may fekk ci Grand Dakar.
Waaw.
Ci kër googu laa juddoo. Tey jii moo doon sama kër.
Waaw.
Fa laa juddoo, fa laa màggee, booy Grand Dakar laa. Waaye nag ci wàllu taalibe ak wàllu cosaan, Ndiassane gii sama baay juddoo, te sama baay dëkku fi. Moom it dafay juddoo, waaye ma nga dëkk Tayba. Tayba Njaay. Foofa la baayam jóge. Maajoor, Maalobe, Bakar Sarr. Baayam Bakar Sarr moo fa jóge, doonoon taalibe Cheikh El Becaye. Looloo tax mu ñëwoon fi ba amoon fi soxna suñuy wax Asta Mbay. Asta Mbay moomu moo jur Debba Mbay sama baay. Voilà, noonu la demee. Dem nag du tee nag dellu siwaat nag fi nga xamante ni mooy cosaan bi. Mooy cosaan bi. Ñuy sant Yàlla bu baax, di gërëm xalifa bi.
Waaw.
Cheikh bu Cheikh Sidil Maxtaar. Ñu gërëm ko, ñaanal ko. Yal na ko Yàlla yokk.
Amiin.
Ndaxte bu yokkoo Njaasaan gën a neex. Voilà.
Kon daal ci taxawaay bi ci gàmmu gi, loolu ñu ci mën a wax ak mbokk
Waa xaar, liñ ci mën wax daal mooy lii bi mooy 142 wala 141 fois ñuy def gàmmu. Gàmmu Njaasaan. Cheikh El Becaye mooy taaw, moo ko jëkkee. Baye Sidi Lamine borom taax mi topp ci. Alaaji Mamadou topp ci. Baye Sidi Yaxya topp ci. Baye Bu topp ci. Alaaji Mamadou topp ci. Bekaay Bekaay topp ci. Ba tey jii kii di Cheikh bu Cheikh Sidil Maxtaar topp ci. Boo déggee ñu naan Cheikh bu Cheikh Sidil Maxtaar, Cheikh Sidil Maxtaar mooy waajuram.
Waaw.
Cheikh Sidil Maxtaar moo àndoon ak 10 taalibe. Ñu dem ca guerre ba 14-18. Magam Cheikh El Becaye moo ko fa yebaloon. Ba Blaise ñëwee di dem ci këri diine yi di wax ak ñoom, bi mu ñëwee Njaasaan, Cheikh El Becaye da ko ne man kat balaa maa yóbbu kenn yóbbu sama deret. Te si sama doomi baay yi bala ma ci yóbbu kenn yóbbu ki ma bokkal ndey ak baay. Yóbbu Cheikh El Becaye mi, Sidi Maxtaar mi laa yóbbu. Boole kook yeneen 10 taalibe yóbbu leen fu ñoom ñëpp ñibbisiwaat nañu.
Macha Allah.
Waaw, ñoom ñëpp ñibbisiwaat nañu. Et puis kilifa diine yi, këru diine yi nan leen fonk. Parce que këru diine yi seen deret dafa tuuri ci champ d'honneur. Loolu buñ fàtte ni taawu Alaaji Malick ci guerre bi la des. Ahmed Si bu leen fàtte ni doomi Cheikh Ibra Fall, Fallou Fall ci guerre bi la des. Waaw, parce que donc ñoom des fois damay dégg ñu naan sëriñ bi warul wax ci politique, warul wax ci nangam. Te bu dee jotee ñu dee.
Wax nga dëgg de.
Bu wax jotee ñu ne non buñ wax. Ah, bu ñoom daal dee rek. Dee rek nanu cee bokk.
Macha Allah, loolu jaadu na. Waaye xam nga ne sama gars yi moom buñ la amee ci gàmmu gi danan la am, ndax ku xam Alaaji Bekaay di nga wax ci wàllu làmb wi ñu nekk. Gis nañ bërki démb xale bii di Ada Fass ci li mu jugeeti, c'est pas la première fois. Tey nga gis Ada Fass ni muy doxe ak ni mu mel ci làmb, popularité bi mu am ci làmb ak voix bi mu jël en tant que père.
Ku bëgg a nekk roi, ku bëgg a dégg daali, ku bëgg a am ci làmb dara, doo def ni Ada Fass.
Ah.
Mbaye Gueye defu ko, Robert defu ko, Tyson defu ko, Manga defu ko, Moustapha Gueye defu ko, Balla Gaye defu ko, Yékini defu ko, Modou Lo defu ko, Eumeu Sène defu ko, Lac de Guiers defu ko. Ku bëgg a dem doo ko def. Ku bëgg a sori ci làmb doo def nii muy def.
Waaw.
Nii muy def, ñi ko def ci football demuñu fenn.
Dëgg la.
Seetlu footballeur yi meloon façon boobu demuñu fenn.
Waaw.
Woykat yi meloon ni façon boobu demuñu fenn.
Mbër.
Mbër bari am ngeen ci exemple yu bari demuñu fenn. Àndut.
Àndut.
Foofu rek laa yem.
Mais lan la, manque de encadrement la, wala mu yor jikkoy boppam, wala luñ ko def la, wala lan moo xew?
Parce que dama ne woon du ma ci wax. Parce que Ada Fass xam na ma, man xam naa ko. Day ñëw sama kër may wax ak moom.
Waaw.
Boo ko dee wax danaan mukk ni dëgg la, dëgg la, dëgg la. Boo demee fekk li ngay wax itteelu ko.
Te bu génnee Waaw.
Boo pare.
Waaw.
Te yow bu génnee fii lay dugg jaar fële dem yoonam.
Day dugg fii jàll fële.
Sama Ada Fass bëgguma wax ci ay wax.
Lan la? Waaw, lan la?
Am na beneen mbër bu dul moom. Dama ko romb riisis mu nuyu ma, ma ne ko booy man faraluma la de.
Ndeysaan.
Mu ne ma, ma ne ko faraluma la. Te duma la seetaan. Te ñëw ni ma jàppale ma, ma ne ko jàppalewu ma la. Parce que ku la jàppale day sonal boppam rek. Ñu teg ci matu sax un mois ma dégg ko ci loo xóor. Mu dem toog fa mu toog. Saa wu yeewoo taal télé dégg ma may wax ci yooyu. Mu noppi rek. Dafa génn rek woo ma ni ma père baal maa ko quoi.
Père, dootoo ma ci déggati. Booba ba léegi nag ma nga kuul, mi ngi bëree bëreem di daan.
Waaw.
Comprendre nga? Mel na ni kooku moom mel na ni daal génn na ci.
Dégg na la, waaw.
Dégg na ma.
Waaw.
Mais Ada Fass.
Waaw.
Mooy yow.
Tey kan conseil bi lan la woon ci yow boo ko doon conseillé?
Mais Ada Fass xanaa mu seet rek lan moo ko arrangé. Mu def si booy affaire massa yooyu amu ci ah.
Waaye déet waay. Waaw.
Na seet rek affaire yi daal mi ngi nii, benn gi mooy bu baax bi, bii mooy bu bon bi, léegi choisirel rek un point un trait.
Mbër mu mel ni Pakola, c'est parce que ñoom ñaar ñoo ko ànd. Pakola Balde gis nga ko moom tam.
Waaye Pakola ak Ada Fass, man li ma la wax, ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk. Ñoom ñoo ko bokk. Lamb du caaxaan, lamb dafa fiir. Lamb du caaxaan. Ah, Pakola exemple yaa ngi amaa ngi noonu.
Waaw. Waaw.
Doy jeexul. Xool booy Jacob.
Waaw, ni mu sérieux, waaw, boobu, waaw.
Jeexul. Ah, Jacob il est sérieux, bëgg li muy def. Yow am nga talent.
Waaw.
Yow mën nga.
Way am mbooloo.
Am nga mbooloo.
Waaw.
Booy bëri ñëpp ñëw.
Waaw.
Ah, affaire bi daal booy diggu café la boromay suukar naan. Waajur bu la fan.
Waaw.
Waaye xam nga rek, ah booy daal man daal li ma ciy wax mooy daal affaire bi diggu café la boromay suukar naan. Ñoom daal ñooy seet. Foon ngay def lu jaaduwul. Nit a nga fa nga daq ko bëri foofu. Mais mu sérieux ba jàll ba dem yoonam.
Mais as mbër su bëggee dégg daal, yéen jikko la war a làmboo ba dégg daal yi?
Sportif, sportif. Di teel a yeewu. Di entraîner. Mu fexe ba mën a bëre. Mën a bëre. Affaire bi tamit kaay li ma wax leen de. Mën a bëre ci la de.
Mën a bëre.
Mën a bëre sérieux.
Wut doole.
Ni nga war a mel daal xoolal Yékini. Ni nga war a mel xoolal Modou Lo. Xoolal Modou Lo. Ah, xoolal Modou Lo.
Wallaay.
Yékini bi muy ñëw fii kenn xalaatul woon mu doon lim doon.
Waaw.
Ñu koy xeet naan xoolal booy bi Yékini daan toog daam combat. Di bëri ñoom Baye Fall ak ay Pouy 2.
Ndeysaan.
Pouy 2 sax booba champion la. Mais ñi mu daan bëreel ah ku ne mu bëreeg yow ñoo xamante ne ni du woon catégorie am. Mais bi mu demee ba ni nit ba jàpp, gaa yi xam nañ ne ndaanaan baa ngi.
Wallaay.
Ñoom boo yooyu ñu nu toll, Modou Lo tollu wunu woon.
Waaw. Waaw, waaw, waaw.
Xoola Modou tolluwul woon noonu.
As nit la woon.
Bu mu saana waxi roi des arènes ba nga ne yow xam nga yow booy bëreel rek bu jeexee nga dem sa yoon. Yékini na may booba loolu rek day yokk nit.
Waaw. Waaw, musul. Waaw.
Xam nga ñëw nit rek xam ne ko waaye booy bëreel rek yow bu rek day yokk nit. Bu amee jom. Waaw, mu am jom, am fulla, am fayda, xool ko tey.
Waaw.
Ban mbër a ëpp personnalité Modou Lo? Amul. Amul. Am na fulla, am na personnalité, mi ngi bëree. Même buñ ko daanee it li mu daana ëpp ah.
Waaw.
Li mu daan matul trois fois li mu daan. Wala quatre fois sax. Waaw, loolu fullaa koy maye. Fulla, fayda, mën a bëre, am doole, di entraîner, sérieux, di teel a tëdd, di teel a yeewu.
Waaw. Waaw.
Mbër bu ko ci def la sacrifice la nag. Ah, yombul ah. Nga daan xale yi topp la wër la ak xale yu jigéen yi.
Waaw, waaw. Waaw. Waaw, waaw. Waaw.
Ah, yow it defar ba mu baax ñëw tim la.
Nga ne Médoune?
Gawe ak njaru soow gawe ak soow ak njaru soow.
Ah, waa yu ne lu ne. Ñoom ñëpp ay fans club la. Am na ay amateurs yu bëgg seen bëre. Mais vrai amateurs yi bëgguñu yenn booy yi de. Déedéet, yëpp vrai amateurs yi bëgguñu yenn booy yi. Duñ leen sax seetaan. Booy bëree duñ dem. Sa tribune ba ña fay ne yëpp yaa ñoom a bokk boolu dof bi. Ñooñu la rek ah. Ñooñu ñi ngay bokkal koñ, ñi ngay àndal, ñoo la faral de. Boo bëree ñu ñëw, boo bëreewul duñ ñëw.
Mais père, nouveau phénomène yi noo koy déggee?
Ñooñu du maanaam
Comme par exemple ñoom, le fait que ils sont si jeunes, li leen topp, est-ce que nekk parfois du complexe lii ñuy def nii? Parfois est-ce que tamit comme ku ci mel ni Ada Fass lañuy wax ak Pokola, parce que nekk nañ meilleure révélation, mais gis nañ ba tey seen ginnaaw par rapport ak li ñuy def, est-ce que loolu tamit du complexe?
ab yar rek. Xale day yaru.
Wallaay.
Xale day am yóbbal. Xale day am ku mu ragal. Xale bu ragalul kenn, lu ma neex def, li la neexul moo lay dal.
Kon encadrement bi am na
Encadrement bi dañuy wax rek ah, man gëmuma ko. Jikko la, jikko la. Dañuy wax encadrement, mais pour man jikko la. Kenn mais yow tamit booba ba léegi liñ leen di wax du mais da nga ciy xool mbër, ñu ne la kii mbër la, nga xool ko am bayre am yëpp, nit ñi topp la.
Waay, nit ñaa ngi wax de.
Mais yow mi xam làmb, comme ni ko Moussa mi waxee, yow mi xam làmb ay doo ko faral waay. Ñi lay faral ñëpp mooy ñi ànd ak yow rek, seen waa koñ ak Ak yooyu di la jay.
Mais taas bi ñuy taasal làmb, est-ce que jotul CNG jël ay engagement ci comme moo leen bokk jaboote yor seen i licence, ku ci dem ba bëgg a jël yoon bu dul yoon, CNG teg la ay sart yoo xam ne yow doonu taasal làmb?
Ah, Làmb ji loolu dafay bari de, bari na fi booy yoo xamante ne nii macha Allah. Booy bu fi nuyu ñaari baat ni la waa maa ngi nuyu waa chambre 5, chambre 4.
Dañuy dégaale
Ah waay, kaay leen ñu waxtaan waay.
ndax jaar nañ fa.
Dafa am ñu feeñ le. Ah, Moussa teg loolu, Moussa nu waa non Moussa yow it interview la.
Waaw, may ko, waaw, may ko.
Est-ce que l'écurie n'est pas responsable de ce point-là? Parce que écurie bi, CNG mënul song mbër bi sans jaar par écurie bi, parce que mbër bi dafa affilié ci écurie bi.
Waaye Moussa.
Écurie bi moo am da éducation bi.
Moussa interview la, da ngay bàyyi bu ba après nga ngal bi joxe sa xalaat. Waaw, après nga joxe sa.
Li mu wax nga ni waaw, li Fadel wax.
Mais dama ne dama ne
Maanaam taas bi quoi ëllëg.
booy yi dañuy toog ci plateau signature contrat naan woy man def naa mandat de dépôt, man am naa nangam, waaye man de ba dem naa lekk naa grand yi.
Am naa six mandats dépôt.
Waaw, yow kooku yow jagaa ngay tiitaroo chambre 5, chambre 6 ngay tiitaroo.
Jaga concurrent jàpp na ne loolooy affaire bandi. Waaw waaw waaw.
Mais bari nañu ne ci làmb ji booy yi li leen dal ñoom it mi ngi ñu ngi ci. Mais mat nañu 200 lutteurs yoo xam ne ci yooyu la ñuy dund. Il faut qu'on se dise la vérité. Il faut ñu defaraat làmb. Bu dee CNG daf ko nar a def, mais ñi am kayitu prison yëpp kon duñ bëre.
Waaw.
Te kon ñaata nit ay bëre? Isa xam ngeen ko? Isa xam nga bu ne woon ku dugg kaso doo bëre, léegi làmb ji vide. Ah, léegi mu vide.
Mën nañu bañ a wax.
Problème bi daal lenn la.
Waaw, demal.
Nanu leen éduquer, teg leen ci yoon, teg règlement yu bees,
Waaw waaw. Teg ay sanction.
CNG bu am rigueur, CNG bu am fulla, changer lii fi ne.
Waaw
Loolu dong moo nu mën a sauver. Ñu ne règlement bi lii la, ku deful nii dootu bokkatoo ci làmb ji.
waaw.
Mais ñu bàyyi leen ñu dem, ñi bokk ci làmb ji ñu dugal leen ci làmb ji. Mais am na ñoo xam ne bokkuñu ci làmb ji.